Mu ni ayaxsibu insaanu an yutraka sudan, doomu aadama dafa defe ne rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem, du sotti. Ma nga leen di nege bis bu njëkk bi gannaaw boo xamee ne bii jóge nañ ci bàmmeel, yuxsharu naas xufaatan xurralan jurradan xaashiyatan absaaruhum tarhaquhum dilla la tasmau illa hamsan ala qaa'in safsafin qiyaman 50,000 sanatin wa shamsu ala ru'usihim zama'un ju'un hararatun taghli al-butun wa taghli al-adghimatu wa tatamazzaqu al-qulubu wa taltasiqu al-alsinatu bil khayashimi wa tatakallamu al-a'da'u yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadidun. Bu keroogee suñu borom dana fang jaam ñi, dajale leen ci béréb bu tàlli ñay, tànki neen la ñuy def, du ñu dem néegu góor, nañ juddoo woon la ñuy génne, dañuy rafle, dara du leen wër, seen ñagu bët bi doo ko gis, dañuy xool ci seen wewu tànk, toroxtee leen di muur, doo dégg lu dul seen tànk yi ni muy tegew ci suuf, kaw suuf, dox bi ñuy dox. Àll bi tàlli ñay, dañuy taxaw 50,000 at, jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet, mar wi jànkonteeg ñoom, xiif bi jànkonteeg ñoom, tàngaay wi di baxal seen yuur gi, di baxal seen biir yi, seen xol yi xottiku, seen lamiñ yi wow ba kale ci seen, ba kole ci seen biir gémmiñ gi, seen cër yi di wax, cër bu nekk di wax lam defoon. Yawma tarawnaha, bis booba la, tazhalu kullu murdiatin amma ardaat, jigéen ji doon nampal doom sax dana ko sànni, dootu ko tal ndax tiit. Wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha, bu mu fekkoon nga ëmb da nga wasin. Bis boobu ku seen sa mbokk daw, ku seen sa doom daw, ku seen sa baay daw, ku seen sa yaay daw, ku seen sa baay daw, ku seen sa xarit daw, ku seen sa dëkkaale daw. Bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey, sa baay, sa doom, sa soxna, sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal gi te yow nga mucc, mu ne waaw waaw, yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax. Bu keroogee bis bu nekk jaam bu nekk da nga am lu la doy sëkk. Wa kullun zahidun dalilun jaziun xaadiun mas'urun waajibun wa amaamahu alxusamaa wal mawazin. Ku nekk borom xaq yi wër la, ñu teg balance yi, teg siraat. Boo xamee ne bii béréb bi nga xam ne ci la ñuy attee, bu ñu fabee siraat gar ci ko ci jigéenu jahannama, diggante siraat ak fi jaam yi toll, lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko, lëndëm gu ñuul. Bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit gi nga xam ne mooy leeral kanamam. Bu keroogee way weddi Yàlla yi nga xam ne ñuy wax libre penseur, mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine, ak déiste yi nga xam ne Yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent. Bu keroogee dañu al unuq bi ñuy wax, lu mel ne baatu gëléem boo xam ne day génn ca safara ñëw di leen cof ni ganaar gi di fe sof cofe pepp mi, di wann di gëqi safara. Naafiq yi ak jullit ñi rek des, jullit ñi gëm ñi Yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy des. Bu keroogee lëndëm googu bu taxawee, seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi, naafiq ñoom seenu leer day dal di fay. Ba moom la Alquran di wax: yaqul munafiqun lilladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran fadriba baynahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-azabu yunadunahum alam nakun ma'akum qalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullahi wa gharrakum billahi al-gharur falyawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'wakum an-naru hiya mawlidukum bi'sal masir. Bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñi, ñu war koo jaar, war cee jaar, te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaare. Naafiq yooyu nga xam dañ daan julee ko woor te gëmuñu dara, seenu leer fay, ñu dal di seen mbokk yi nga xam ne boroomi leer la, ñu naan leen: ay yéen, xool leen seen xar, ndax seen leeri xar kanam yi leeralal nu fi ñuy jaar. Naqtabis ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkku fa leer fan ko su doon sàkkoo. Xam ngeen ne kooku day mooy ñaawal nit, ndax nit ki dana feebar ba yëkkati loxoom sax du ko mën pour dellu ci adduna, moom du xalaat, waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci pang ba nga naan ko dellul adduna di sàkku ji ak leer. Xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem. Qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran, Alquran a ko wax de, dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noor. Ba mu ko defee, fadriba baynahum bi suurin, suñu borom daal di doxalee miir bu tar seen diggante ñoom naafeq yi, ñu ne ci biir lëndëm gu targa, ñi ci def nekk ci leer bi. Baabun baatinuhu fi rahmatu, miir boobu dana am bunt boo xam ne wet gi féeteeg way gëm ñooñu yërmande Yàlla rek a fi nekk. Wa zahiruuna min qibalihi al azabu, la féeteeg gaaña ca lëndëm ga te mooy naafiq ya, mbugal la ñu jàkkaar lool. Yunaadunahum.